Yow la kan? C'est qui? Yow la kan? C'est qui?
Man Albouri.
Albouri, lan mooy sa problème?
Dama bëgg a génn, dama bëgg a génn.
Danga bëgg a génn.
Man dëgëruma bopp, damay jéem a génnal sama bopp, mënuma ko.
Ah?
Damay bëgg a génnal sama bopp, mais mënuma ko.
Moytul, moytul, defaral, moytul caméra yi balaa mu ko yàq. Defaral kii, kaay kaay, defar woddoom yow. Defaral kii, jëlal kol bi nga defar ko. Waa, takkal, takkal foofu. Dama bëgg a génn. Ah ah.
Waaw, bañu ma génn.
Ma yeesal la. Ah.
Ma génn benn yoon.
Ma yeesal la.
Waaw.
Waxal ashhadu an la ilaha illa Allah.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Wa ashhadu anna muhammadan rasulullah.
Ashhadu anna muhammadu rasulillah.
Abduhu.
Abduhu wa rasulihu.
Bés ni ki tey.
Bés ni ki tey.
Tuub naa.
Tuub na.
Dugg naa ci diine l'islam.
Dugg naa di diine l'islam.
Waaw, balaa mu lay kii it kii de. Waaw, moytu, day xataraay. Léegi macha Allah, jinne bi xam nga ne jàppoon nañ ko, nga ne kii génne naa ci moom jinne yu bari sax. Léegi nag jinne bii moo ci desoon. Léegi dafa bëgg a génn, nee na dafa sonn. Lan moo la sonal? Da ngay ñëwee côté bi. Waaw, ah.
Yàgg naa bëgg a génn garab yi.
Moo lay sonal.
Yàgg naa bëgg a génn.
Mbokk yi, nee na garab bi vite fait, xam ngeen ne vite fait bi, jinne bu dëgër bopp, vite fait bi dalay sonal. Defe naa ñëpp xam nañ ko. Macha Allah. Léegi nag moom nee na dafa pare pour génn.
Pare naa pour génn, yàgg naa bëgg a génn. Kat damay dem ba bëgg a génn, mais duma ko mënal sama.
Waaw, Man maa doon bàyyi loolu parce que ñëw na fi keroog bëgg a génn sax, ma ne ko demal ba samedi.
Xettali ma nga jàppale ma ma génn. Dama bëgg a génn.
Léegi pare nga pour génn?
Pare naa, maa ngi fii.
Waaw.
Ci loxo yi, ci loxo.
Macha Allah, jinne bi nee na pare na pour génn. Vite fait ñoo ko sonal, vite fait ñoo ko sonal. Macha Allah, vite fait ñoo ko sonal. Kon nag macha Allah, jinne yi xëcc leen ko mu génn. Alburi, Alburi.
Dimbale ma Thierno, génnee ma ne sa gars yi am doole ñu xëcc ma ma Sonn na.
xëcc, xëcc leen ko. Ahouda Shakir Mamadou Aliou Sow Jean Moulé Buldakum Jinna Mahfous Jinna ahu Mahfous Buldakum Jean Moulé Jinna, xëcc leen ko, ñoddi leen ko jinna, xëcc leen ko jinna. Mahfous Jean Moulé, xëcc, xëcc jinna, xëcc, ñoddi, ñoddi, buddi, xëcc, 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 forcé, xëcc.
Mbokk bisimilah, salaamaaleykum mbokk internet, soppe yi ak téléspectateur yu TMS TV. Tey ci talaata ji, comme niñ leen ko tàmmee di dégtalee kër Alaaji Thierno Moule Sow, képp kuy jinne bu xasee dugg fii nekk sayaatin, daf lay daal di rocci dugal la ci diine l'islam.
Kii nag ñoo ngi ci dimanche presque ça. Ci dimanche bi.
Tey ci guddi ci dimanche bi, comme ni ngeen ci guddi samedi gi ñu dugg ci dimanche bi, comme ni ngeen ko gisee ci kër Alaaji Thierno Moule Sow, bépp jinne bu fi dugg, bépp jinne bi nga xamante ni nekkul ci yoonu siraatal mustaqiim, bu duggee fii dalay roppi, tuubal la, dugal la ci diine l'islam. Ndaw si nag daal dina koy firndeel, moom c'est un exemple parfait, ndax bi mu duggee nee na dafa sonn. Ginnaaw bi mu waxee dafa sonn nag, mu doon ñaan ndimbal, ndax vite fait bi la daal di utiliser. Bu fekkee utiliser nga li nga xamante ne mooy produit bi, lépp luy jinne bu nekkoon ci yow da ngay gis day daal di yëngu. Ci biir loolu nag ci la daal di sàkku ñu daal di koy génnee, sëriñ bi génnee ko, daal di koy tuubal, dugal ko ci diine l'islam. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf, macha Allah, soxna Anta, ñu ngi lay nuyu, ñu lay fay, di nuyu ñi ñuy seetaan ak ñi ñuy bàyyi xel yëpp à travers TMS TV. Ñoo ngi am kontaante ak mbégte di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal mule mule nekk ci àdduna bi partout dans le monde. Ñëpp ñi ñuy seetaan ak ñi ñuy bàyyi xel, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax. Le xalif général des jinne, le king of the king, le roi médecine traditionnel. Maaleykum salaam. Jaxase nga sama néeg bi yëpp de. Ma ne na may ko ndox.
Soxna si ñuy. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi ak sant bi.
Awa Diouf.
Awa Diouf, ñu daal di lay gis nga daal di ñëw ci kër gi ginnaaw feebar bi nga xamante woon am nga ko. Tey bi nga duggee ci kër gi, lan nga yëgoon?
Waaw, man mën naa ni presque xaw nañ ma fi ràññee, mais tamit man may sant Yàlla, parce que man mën naa ne tey nekk naa ne, parce que ba ma fiy ñëw métti woon na, dama koy waxaat sax. Donc du waxee ngis san bala ay fen, parce que ba ma fi ñëw ñëpp xam nañ nu mu fi meloon. Donc samay photo bu njëkk ak léegi soo gisee da peut-être doone man maa fi ne. Donc ba may nekk, ba ma fiy ñëw, dama amoon jinne yu soxor bu bon ma sonal. Sama yaay du woon yendal, du woon fanaanal, man mi noonu. Donc mun woon def dara. Mbuur laa doon jóge ñëw di faju. Tamit sëñ bi ku mu fajoon, man moo tax ma xam sëñ bi, parce que man mosuma ko xam. Voilà, Yàlla lay waxal.
Am ko mu faj ba mu gis résultat, après kooku daal di lay boole ak moom.
Waaw, kooku après ne ma Thierno Moule, ci laa dem ci YouTube bi tapé turam, fa laa relevé numéro téléphone am. Après loolu moo waral man ma jógee Mbour ñëwoon faju si fii. Maa ngi sant Yàlla bu baax sax, bu baax vraiment. Heure bu ne ñëw nañ ko fi. Voilà, moom tamit vraiment jàmbaar la. Donc ku ne kuy wax peut-être dafa da nga xamut, parce que nit moom doone jaam, soo mënoon wax lu rafet tëjal si làmmiñ. Pour man mooy li nga xam ne mooy dëgg. Man nag maa ngi fi bëgg a ñëw naa fi presque, mën naa ne matal naa fi at, mais ah, rus naa toog wax ci moom loo xam ne du dëgg bala damay fen, déedéet.
Bu njëkk nan la la daan def?
Bu njëkk dama doon daanu chaque jour suñu kër, di yuuxu, ñëpp di dégg, dëkkandoo yi. Su ma daana doon dëgg, sama yaay dama doon da doon tëj buntu kër gi. Donc ñu pour ñenn sax duñ dugg, parce que sama yuuxu ñëpp ñoo ko doon dégg.
Da doon def ay métit, du ma lekk ay 4 fan, dama jeexoon ba may ñëw fii. Voilà, ci laa ñëw fii, fii laa amee jàmm ba tey mën a sax am liggéey.
Léegi yaa ngi lekk bu baax?
Waaw, bu baax sax. Gis nga ma léegi par rapport ak bu njëkk. Après am na soo mosee fuyee da nga gis sama vidéo bu njëkk ak léegi. Donc sama tamit li ma àndaloon fa bonoon, mënu woon def dara. So déjà loo xam ne du la may jàmm sax benn fan, du guddi du bëccëg ngay yuuxu. Am xam nga loolu mënoo woon ndax lijjante liggéey mbala leneen ba am ko. Donc boobu sonaloon ma bu bon sax, bu dëgër boobu, moom mi moo ko dindi. Boobu ba mu dañee ci laa tàmbale am jàmm. Sama yaay moo ma doon andi. Léegi sama yaay dafa noppalu sax, parce que moom kese moo des léegi kër ga. Mais moom chaque jour moo doon jiitlante ak man fii. Su ma daanu woon fii, mu ngi ne doole kese, foo toll dégg sama gémmiñ ni mu doon def. Boobu moo ëppoon doole, gënoon soxor, dëgër bopp, te moom mii moo ko dindi tey. Voilà.
Léegi gis nga si yokkute ci sa kanam, est-ce que yuuxu yi nga daan def ak yooyu yëpp léegi dara amatul sa?
Déedéet, déedéet. Depuis boobu bu dañee, yeneen yëpp damay sentir ñuy dox si yaram bi, bala peut-être ñu nekk ñëwee neneen bu bokkul ak bii, parce que bu ma njëkkoon yor si bopp bi la dëkkoon, ubbi samay bët yi, fëlal sama bët yi, nii lañ defoon. Boobu mu dañee ca la laa nekkaat normal. Donc yeneen yi sax sonaluñ ma comme bee niñ ma daan sonale. Bii nii nii sax dafa desoon ci loxo yi rek, moom moo fi desoon, moo desoon ci loxo yi. Donc bañul woon génn tamit, parfois dañuy bëgg a génn, mais parfois duñu mën a génnal seen bopp. Voilà, loolu la. Waaw, Thierno moom dama koy gërëm, donc di ko sant, di ko ne nag tamit na continuer waar bi rek. Donc ki nga xam ne Yàlla moo ko may, du sa làmmiñ moo koy delloo ginnaaw, mbala moom mooy tax fi mu war a yegg du fa yegg. Donc ñun ñëpp, ku ne du man kese, ñun mag ak samay morom, ku ne gisoon na bi ku ne bu mu fii ñëw ni nga meloon ak après yow ni nga melaat. Ki nga xam ne yow benn fanu guddi munoo ko woon am jàmm, kooku su taxee nga am benn fanu guddi, soo waxul lu moom lu rafet, waroo wax lu ci moom lu ñaaw. Donc loolu nag moom, comme ni mu koy waxee rek, Yàlla moo ko natoo, na nangu. Donc moom tamit bu mu tontu, na bàyyi rek. Defe naa ku ko fi mos a def, yàgg yàgg dellusiwaat nga ci ay tànkam. Kon tamit du lii la mérito, parce que mooy li ma wax rek, ki sonn ci yow, toog liggéey ba guddi, ak loo ko mën a fay mënoo ko fay. Parce que seytaane ni mu lay def ci sa yaram, yow mi ko yor sa yaram di ko dund, yow kese xam nga ni mu mel bu muy nekk ak yow ak bi nga fi jaaree commencé am tan, xam nga différence la am na am amut. Kon nañuy waxal Yàlla, àdduna amul solo, nit day wax tey du wax suba. Kon nag na rafet rek. Pour man ñaawoo yenn ñaaw yëpp warul. Kii ku waxul ci moom lu rafet rek war, pour ma da nga war a noppi. Man nag du ma ngistal, xaw ma ko sax. Voilà, kon loolu la. En tout cas ñu koy ñaanal gudd fan moom ak njabootam. Donc Yàlla fu mu ko gën a gën ko yóbbu fu ci kanam, parce que wóomate na ma ne dina dellu ginnaaw, kenn mënu ko yàqal. Ñu ko Yàlla na ko Yàlla jàmmal ak njabootam.
Mbokki internet ak soppe yi, gée ngeen ni ko soxna si waxee, nee na bi mu fiy ñëw da daan yuuxu ba àddu seen waa kër yëpp di ko dégg, mu nekkoon ci ay tolof tolof, waaye bi ko Yàlla wanalee ki nga xamante ni mooy Alaaji Thierno Moule Sow, ci la daal di am feex ba léegi mu nekk nit ba mun a daal di liggéeyal di fajal boppam. Kon sëriñ bi ñoo ko déggandoo, ñu lay joxaat tamit sa wàccuwaay di la nuyuwaat.
Jërëjëf. Alhamdulilahi rabbil alamin. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Wala xawla wala quwwata illa billahi azim. Gannaaw ba ñu sante suñu borom, ñu ngi julli ci yonent Yàlla Muhammad salaa salaam. Ñoo ngi nuyu mbokku jullit yi, di nuyu mbokku taalibe yi, di nuyu mbokku Sénégal ak ñëpp ñi ñuy seetaan. Di la nuyu Soxna Anta, macha Allah, di nuyu Alseeni, di nuyu Kara, di nuyu Soxna Awa, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ñu seetaan à travers TMS TV. Di nuyu macha Allah madame Sow la reine, Prince Moulé, Soxna Ummi, Ajaratu Mariama Kamara, di nuyu ñëpp ñi ñuy seetaan, di kontaan bu baax, di am mbégte vraiment, di sant suñu borom. Waaw, macha Allah, Soxna Awa mi defe naa ne sonnoon na trop. Waaw, kii sonnoon na trop, te ay jinne yu dëgër bopp la nekkaloon. Ñi nga xamante ne amoon na benn jinne dafa kale woon, jinne bi dafa bëggoon génn mais dafa kale. Jinne boobu moo nekkoon ci bopp bi, macha Allah. Mais gis nga ñu nekk ak moom, nekk ak moom ba dimbali ko ba jinne yooyu yëpp génn. Ñaata jinne laa génnee ci yow sax?
Na bëri de.
Bari na de. Bo vidéo yi, bu ñu xoolee vidéo yi nañ ko gis. Boo leen xoolee vidéo yi par rapport ba mu njëkk, bu njëkk ba muy jóg a ñëw fii, non bu fi daanu woon kër gi kenn lu mu wax ni temps yooyu la gënoon sew, kenn du ko mën a téye ndax doole. Macha Allah, ma nekk ak moom, jàppale ko, jàppale ko ba génnee jinne yëpp. Bii nii tuubaloon naa ko keroog, dafa kale woon, dafa bëggoon génn mais dafa kale. Ma jox ko vite fait bi mu sangu ba mu sonn carrément, ba jinne bi sonn. Gis ngeen tey ba mu ñëwee rek dafa génn facilement.
Nu mu yombe. Kon nag dañuy sant bu baax a baax, di nuyu taalibe yi ñi ñuy seetaan à travers TMS TV, adduna bi yëpp. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu. Gis ngeen fan yi li ngeen di dégg li xew ci réseaux sociaux yi, ngeen xamee ko noonu, ngeen xam ne sëriñ bi Thierno Moule Sow, Yàlla moo ma bindee noonu, Yàlla moo ma sàkkee noonu. Macha Allah, saa su ne damay defar ay nit ba ñu jekk, suñu jógee ñu war ma wax ma wax yi ñaaw. Defe naa ne loolu waru leen bett. Unité 19 amul lu ma fa deful, macha Allah. Sooroor jàkka ji bu mu demee bay waaj a daanu, jënd naa ciment, béton, fer, jënd lépp, macha Allah. Ñu yëkkati sooroor bi ci morga bi. Bu fa nit musaan faatu, dañ daan ut glace def ko ci néew bi. Ñu wax ma ko jour bi ñu ma ko waxee, fanaanu laawoo àll. Macha Allah, moo ngi ville, moo may jaay depuis 15 ans, moo may jaay ay matériel électronique, lépp lu ma soxla, muy télé, muy clim di ventilateur yëpp. Su ma déggee sax, macha Allah, ma ne ko su ma koñ dafa am benn morgue bi fi nekk. Morgue bi nag, bu fi gars yi bu ñu fi indee ku faatu, glace la ñuy toj. Dama bëggoon nga wax ma ban clim. Xaw ma deux chevaux et demi la ma jaayoon, xaw ma, waaw, je crois deux chevaux et demi. Mu jaay ma loolu, ma def ko foofu, macha Allah. Néew bu ñëw, ñu taal clim bi, macha Allah. Ma nekk ci koñ bi di liggéey, sëriñ yi attaqué ma, jaxase ma ak waa koñ bi guddeeg bëccëg. Ñu dem ba jaxase ma ak waa jàkka ji, ba clim bi ma defoon ci jàkka ji sax dañ koo wekki. Kon xeex bi dafa yàgg. Ñu wekki clim bi ma defoon, te jàkka ji toog naa ay at amul woon clim. Gaa yi wekki clim bi indil ma ko. Ma ne ko bu leen neexee ngeen wan na clim bi, ndax ba ma koy def, ñaata nit ñoo doon jullee ci jàkka ji, ñaata milliardaire, ñaata millionnaire ñoo nekkoon fii, kenn mënul jënd clim. Kon tey bu leen ma meree rek ngeen dindi clim bi ma defoon. Kon xeex bi dafa yàgg. Unité 19, xeex bu ne xeex nañ ma foofu, waaye amuñu ndam ci man, macha Allah. Kon du ñii ñi nga xamante ne tey ñii man maa leen yaroon,